Saalihu Njaay moom Sëriñ Saalihu Mbàkke borom Xelkom ak Ndoka. Jërëjëf Sëriñ Saalihu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyuwaat naa leen, siyaare leen bu baax a baax, di jéggalu nag, xaw naa gëj a def vidéo trop, waaye xam nga xat-xat yeeg yooyu la, waaye maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal, di ñaan suñu réew mi di Sénégal Yàlla def fi jàmm, defal ñun ñëpp jàmm, di ñaanal Serigne Saliou Mbacké Yàlla yokk leeram te taal ñu ci barkeem. Tey nag suñu waxtaan maanaam actualité li xew ci jamono ak benn ci yàqu-yàqu jamono. Ndax fi may commencé mooy waajur yi, may wax waajur yi ñu sàmmaat njaboot gi te yaraat leen, yar leen yarub diine, xamal leen seen diine. Ndax waajur wu ne ab sàmm nga, te dana la laaj la nga doon sàmm ak nang ko doon sàmmee. Kon nag nan yaraat njaboot gi, ndax sa doom kat nee nan alal ak doom danga ciy sonn soog cee jariñ. Waaye yow mënoo jur sa doom mu nekk gone gu ndaw demagul fenn nga ne mënuloo ko dara. Waajur yi nan gën a yaraat njaboot gi, gën a farluwaat. May wax gone yi, ndax léegi gone yi amatuñ kersa. Dangay gis nga nekk ci sa kanam ñoo xam ne mën nañ la bàyyi, wala ñoo xam ne say waajur lan daal, wala ñu la mag, ngay wax wax ju ñaaw wala ngay saaga. Léegi gone yi rusatuñoo wax wax ju ñaaw, rusatuñoo defit jëf ju ñaaw. Te gone mooy nekk mag ëllëg. Fii lu fi waay def rek, boo demee ba nekk mag, say doom dana leen nettali la nga xamee ne yow moom nga daan def, te loolu aw xas lay nekk ci ñoom. Kon nit ku ne war ngaa bàyyi xel loolu noonu bu baax a baax a baax, ndax àdduna amoon na ay boroomi alal yu fi nekkoon bu njëkk, amoon na ay boroomi xam-xam yu fi nekkoon, tey jii ana ñu? Kon képp ku fi ne rek ak pouvoir boo mën a am, dangay dem ba ko. Tey Sëriñ Saaliw daan na wax ne doomu aadama am na ñaari biir, biirub jëmmam ji ak biir bàmmeelam. Biirub jëmmam ji bu mu ko yitteel, Yàlla mi ko sàkk warlu na ko lu mu ci def, biir bàmmeelam na ko yitteel, ndax lu mu fa jëful du ko fa fekk. Moo tax ma ne àdduna bi lu fi jar daw ba tax nga sàggane sa ndaw, laa fi gisul na ngay daw seytaane ngir du la lor. Xoolal bu baax fi nga aw ngir bés ba dindi la caw, bul toog ci nit di jëw, fonka sa diine mu wér. Nga sol lu bon ñi di la jay, seytaane bi ngir yaa ngi moy, nga topp àdduna di woy, sag dund lépp di neen. Réccoo ngi fekk jëf wees, nga am na xar boole ki tiis, fekk nga tawat ju diis, ngir loo mënoon dootoo ko man. Ñu dana ñëw ñépp di waaj, ngi suul la yow suuf di la naaj, wala ginnaaw dox dem di añ, loo gisul la ko jëfoon. Muy jëf ju bon jiite ki jaan, ak ay mbugal boole ki daan, nga yuuxu naan su ma sañoon dellu ci jaamu rabbana. Mbokk yi, nañ leen gën a farlu ci jaamu Yàlla. Maa ngi ñaan nag feebar bi am ci réew mi, Yàlla suñ boroom saafara ko, ndax moom moo ko fi indi, te heure bu ko neexee la ko fi jële. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu jële ko fi ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Di ñaanal Serigne Saliou Mbacke Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziare, di jéggalu wax ji lépp loo xam ne xaw na cee ñaaw, xam leen ne suñu matadi la, lépp lu ci rafet Yàlla suñu boroom la. Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf.